Da ngaa gëm ni Baye Laay yonente la, da nga ko gëm?
Waaw.
Ok, ana preuve bi?
Yonent la.
Ana preuve bi di wane ne yonente la?
Ana preuve bi? Moom moo ko wax ci jëmm boppam.
Kese?
Ah, ay waxam lañu mën a kii ndax fekkewuñu.
Waa Firawna nee na Yàlla la, Firawna.
Firawna de moo doon wax ana rabbukumul a'la.
Waaw, léegi est-ce que loolu dëgg la?
Mais Yàlla da ko woon jour ba ne ko doo Yàlla.
Aha, léegi Baye Laay nee na moom yonente la. Sa preuve laa la laaj. Nga dem parce que moo ko wax, loolu nga wax.
Waaw, looloy preuve.
Est-ce que lu nit wax rek loolu preuve la?
Regardez ce qui va se passer.
Alxuraan te dañ koo wax.
Aïda Diallo nee na moo nekkaat Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la, dëgg la?
Yow xam nga ne waxoo li nga wax nii amul. Man murid laa, li nga wax nii amul. Aïda Diallo waxu la moom Sëñ Tuubaa la.
Yow ah ah ah.
Wallaahi waxul.
Waa léegi lu tax nga weddi ko si sens
Barki Seexul Xadiim, moom Aïda Diallo waxul loolu dina la. Aïda Diallo, xam nga lu tax mu wax loolu?
Est-ce que loolu dëgg la?
Yow defal.
Nga pour jël yonente bi daf ko keneen, mais pare woo pour jël sa sëriñ.
Ndànk, Aïda Diallo, Cheikh.
Aïda Diallo dafa tartiib.
Yow Cheikh bi danaa tegal pièce dafa de tey Aïda Diallo moom mooy nekk Sëñ Touba rek nga waat ne nu moom.
Murid la parce que murid la.
Léegi yow da ngaa gëm na ne tey Imaamu Laay moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow gëm nga loolu sànq, loolu nga prouvé.
Waaw.
Waaw, du da ngaa indi ay sax.
Moom lañ wax, moom la.
Aba ahadin min rijali rasulallahi wa xaatama nabiyyin.
Waaw. Waaw, mooy yonent bi.
Naam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Soufisme amul.
Léegi yow waxu Yàlla boobu noonu tey yow kon da nga ko weddi, gëmoo ko.
Déglul ma wax la, waxuma la ne Baye dafa ñëw pour wootewaat beneen yonent, ndax yonent nee na, yonent bi nee na ay yonent yi ñu ngi ñëwaat, mais suñ ñëwaatee foofu foo préfet la ñu nekkaat. Mais Baye waxul ne day wootewaat beneen yonent. Baye de dafa ñëw pour ne moom moo nekkoon foofa, moom moo ñëwaat fii.
Ok, léegi yow Baye Laay moom bu fekkee ne moo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon sëñ Touba tey mooy mbindaanam.
Waaw, Sëñ Tuubaa moo ne Abdullahi wa Xaadimu Rasul, kooku rek ay tasawuf.
Waa defal ndànk, ma ne Baye Laay laa wax, moom mooy sëñ Touba, mooy mbindaanu Baye Laay.
Sëñ Tuubaa mooy mbindaanu yonent bi.
Déedéet, mooy mbindaanu Baye Laay.
Yow nee nga moo nekk Baye.
Ñun déedéet, bàyyi laay gi ngay bàyyi, ñu ne Sëñ Tuubaa mooy yonent, mooy mbindaanu.
Mooy kay Sëñ Tuubaa kay mooy mbindaanu Baay.
Laay gi lañ bëgg da tudd.
Yow xanaa waxoo ne.
Waaw.
Wala
Su fekkee ni kee moo dellu si waat kay.
Bàyyi ko rek.
Mbindaanam la, comme kee moo dellu si waat. Non, sëñ bi, xoolal xoolal, bu ma jaaxal. Yow gëm nga ni kee moom moo dellu si waat, te sëñ Tuubaa mooy mbindaanu yonent bi. Yonent bi moo ñëwaat kay, mooy kii mbindaanam la.
Bàyyi ko rek. Yow kay sëñ Touba kon kay daa war a di jóge Touba kay di egg ba egg Yoff.
Mën loo gëm lii weddi lii.
Maam Cheikh, ragalal sa borom.
Yéen mbindaanu laayee ni.
Nga pour jël yonente bi daf ko keneen, mais pare woo pour jël sa sëriñ daf ko bindaaru Baye Laay.
Maam Cheikh, pas-pas bii nga am.
Nee na Sëñ Tuubaa mooy mbindaanu.
Yàlla na Boo gëmee ne Baye Laay mooy yonent bi tey génn nga si diina ji de, amal lool nag.
Ñàkk preuve baaxul.
Léegi ñun ñooy mbindaanu laayeen yi.
Aha, waaw, baax na, loolu mun nañ ko nangu bu fekkee gëm nga loolu kay, boo nangoo lii amul problème. Léegi sëñ Tuubaa mooy bindaaru Baye Laay. Ah ok.
Waaw.
Jaajëf, rafet na.
فأنا
Ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.